Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Ndax Thione Seck, Thione Seck ñëpp la. Bu fekkee Yàlla dafa dogal mu dëddu, ku ci nekk da nga koy jaale sa moroom, jaale ko sa bopp. Di ñaan Yàlla, Yàlla na xippee àjjana, suñu borom yërëm ko te yéexee ñu, xaare ko àjjana. Lépp lu mu def ci lu baax ak seede yu baax yi ñu ko seedeel, Yàlla na ko suñu borom fay. Di jaale tamit waa àdduna ñi nga xamante ni seen doom yi ñàkk nañ seen bakkan ci li fi xewoon. Di naan leen massa nañ, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, Yàlla na leen Yàlla may xolu muñ, te loolu Yàlla na fi gëj ci barke Seydina Muhammad. Suñu réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Aha, di naan nag feebar bi mi ngi ci réew mi, nañ ci bàyyi xel te ñu jël mesure barrières yi, ñu jël mesures yi, di raxasu, di sellal, di set, di def li docteur yi wax. Yàlla mën ñu ci musal. Ku ni feebar bi amul, daf la dalul wala dalul sa mbokk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi mu jot a dal, Yàlla na leen Yàlla wéral. Ñi jot a dem, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Ñim dalagul, Yàlla bu mu leen dal ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon taalibe Cheikh na Sita. Mais beneen point bu ñuy ñëw tuuti rek, daal di ñëw lu jëm ci wàllu xam-xam bi, ñaan réew mi jàmm. Maanaam mooy ki nga njëkk a tudd léegi, tax sax bokk na léegi ci introduction bi ñu tudd ko, muy Thione Ballago Seck. Bàyyi na fi njaboot tey, mais avant ngay ñaax njabootam yi tey, doonoon na koo xam ne bu ñu ko daan dégg ci woyam yëpp da doon njàngale, woyam yëpp ak njàngale la woon. Lan ngay wax ci loolu tey, lim doon njàngale tey fekk jëne suñu borom tey?
Dëgg la, gis nga fii baax baax dem, bon bon dem. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñu baax ñi. Te moom Thione am nañ njort bu rafet ci moom, ndax am naa yaakaar ni Yàlla boole na ko ci baax ñi, te sax dafa bokk ci ñu baax ñi. Ndaxte nee nañ kenn mën naa bañ a wax dëgg, ñaar mën naa bañ a wax dëgg, waaye àdduna yëpp duñu bokkandoo ñàkk a wax dëgg. Man de Thione xamuma ko, waaye ay seede mu rafet dégg naa ko. Doomam it li muy def ci réew mi dégg naa ko. Di ñaan doomam joob ji di Waali, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla na ko Yàlla kattanal ba fépp fu baayam tegoon tànkam, marqué fa territoire am, moom mu def lu ko raw ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na ko Yàlla jàppale, guddal fanam. Thione nag dem ñëpp la bett. Man bi dama yeewu toog ci table à manger bi, ndikkee sama doom bu góor ñëw ni: "Yaay, Thione moo gaañ." Ñun ñëpp a yuuxoondoo. Dem na nag bis bu rafet, bu yeboo nag ñu rafet ci moom njort, fekk ñuy appelé Seydina Limaamu. Bis bu rafet dem na, bis bu rafet. Bis bi Thione am day, man bëgg naa koo am, te yaakaar naa ne képp ku baax bëgg na koo am. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Seydina Mohamed Yàlla na ko teertu, teg ko ci loxo suñu borom, suñu borom dégg ko Jibril mu dugal ko ci àjjana ji.
Beneen bi ñuy ñëw mooy feebar bi am na, wax nañ ko léegi, wax nga ko, na nit ñi jël seen matuwaay. Mais tey par rapport ak moment bi ñu toll nii, est-ce que nit ñi waruñoo tiit avant ñu ñëw ci wàll? Parce que tey mi ngi rey ñi, ñaa ngi dem. Démb dégg nga 15 personnes, tey encore xamaa ñu jour bi émission bi di daw, da ngay dégg ni carrément que ni tant de personnes dee nañu. Tey ñuy xool ni 55 personnes ñu ngi ci réanimation. Lan ngay wax ci loolu?
Xam nga Mouhamed, chaque jour dama koy wax, nit ku ñuul mooy koo xamante ni boo ko naan ma nga ne ma nga ne, du ko gëm la tànk yegsiwul ci tànkam. Waaye fi mu ne nag luy jot jot na gannaaw dee. War nañoo mën a gëm te nangu te xam ni feebar baa ngi fi. Nañuy takk masque yi, di raxas loxo yi, di jël mesure barrière yi. Nañuy takk masque yi, di raxas loxo yi, di jël mesure barrière yi, te xamante ni am na fi. Chaque jour nga gis ñu ne diw dem na moo ko yóbbu, diw dem na moo ko yóbbu. Man mi di wax ak yow, sama ñaari taalibe dal na leen, kenn ki Espagne, kenn ki Belgique. Barke Seydina Mohamed, kenn ki xam nga ko, sama doomu Gambien bi kiy jógee Belgique di ñëw ci man, te koo dal, kenn ki Espagne. Kon man gis naa kaa, man gis naa ko. Kon nag te ñun ñëpp sax dañoo war a gëm ne mi ngi fi. Nit nag kenn du ko gën a bëgg bakkanam. Ñun munuñu lu dul wax, munuñu lu dul wax, te wax jooju defe naa ne buñ ci jëriñoo, ñoom ñu ngi ciy jëriñu. Nañu bëgg suñu bopp, respecté suñu bopp, ndax ku dee dootoo deeyaat.
Ok, dañuy faral di dégg taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh day yëngu lu jëm ci wàllu xam-xam. Sunna xam-xam dafa tënku ci ñaari affaire. Benn bi njëkk mooy lu jëm ci wàllum seet, bi ci topp mooy faj ak ñaan Yàlla. Kan mooy taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh? Peut-être àdduna xam na la, mais pour ñu gën a xam taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh fi mu sosoo ba tax tey mu xëy ni day ñaan, parce que léegi dañuy wax ni ñaankat yëpp léegi ku jóg ne di nga ñaan, ku jug teg sa layu wala nga teg ñaan ndax 10 personnes toog jël sa affaire teg. Mais yow am na foo bokk, pour ñu bëgg a xam kan mooy taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Doomu aadama xam naa ne yaakaar sa amul sañ-sañ gu doy ni jël layoom rek teg tegi peetaam ni damay seet te mënul dara. Doomu aadama soo demee ba ni man la, man la, man la, boo nee man la benn yoon, nan la ni yow la téeméeri yoon. Man taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, man maay sëtu Mbaafaan, man maay sëtu Amet ak Souleymane, Xadijatu Mundaara ak Aysatu Mundaara. Ku ma xamul dégg nga ma. Sama ñaan gi may ñaan dama ko donn ci tànku baay, donn ko ci tànku yaay, toog di ko def, Yàlla di ma ci suturaal, musuma cee laaxaani. Yaa ngi dégg? May na toog nag Nit ñi di ma fekk si. Comme li ma la wax keroog, man la boo gisee ñuy génn ci site internet yi di wax, suñu jamono moo tolloog site internet. Mais su fekkoon dañu war a toog noppi, dañuy toog noppi, te terewul lay suñu wërsëg dinañ ko am. Ku ñu war a liggéeyal dinañ la liggéeyal. Mën a mën a mën a yow a yow a yow a moo ko gën a wóor. Mën a mën a mën a yow a yow a yow a moo ko gën a wóor. Taaliba Cheikh na Cheikh Saad Bouh mi ngi fii cité Aline Sow toog, doon jigéenu Mouhamed, li ko Yàlla maye ku si néew mu ci dimbali jaam ñi.
Mais buñ neen buñ naan fu mu sosoo, parce que tey ku ne ñaankat xam ni day feeñ ci wàllu deret, te it feeñ na ci sa wàllu waajur. Ñu bëggoon a xam maanaam dond la wala loo jàng la wala lan la, parce que tey comme li ma wax léegi rek, ñaan il faut ñu ne diw de fii la soxee ko.
Mouhamed, man jànguma seet, jànguma faj.
Te kenn du ko jàngale.
Te duma ko jàngale man. Man duma ko jàngale. Jànguma seet, jànguma faj, te duma ko jàngale. Man sama wàllu kër baay ay séeréeru saltige lañu. Sama wàllu kër yaay ay ceddo lañu. Doon tuubeen dugg ci lislaam, gën a bëgg nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma donnu faj ci sama wàllu kër baay ak seet, donn ko ci sama wàllu kër ndey. Man sama baay séeréer piir la, man maay satu Mbaafaan. Boo demee Nduufi neel Mbaafaan.
Mbaafaan.
Boo demee Joal neel Abdou Tine.
Maa ko xam.
Waaw, boo demee Nduufi neel Mbaafaan, boo demee Joal neel Abdou Tine. Boo demee Sàkkal Teeru na nga laajte Amet ak Souleymane. Yaa ngi may dégg? Nga dem Louga laajte Amet ak Souleymane. Man foofu laa bokk. Samay maam yu jur sama yaay, seen tànk ña nga ba Tumbuktu. Ay bambara lañu, ñu ñaas leen bët ba bët. Li ñu yóbbu ci naar yi mooy suñu maam bu jigéen a ci sëy, waaye ñun ay ceddo piir lañu. Man taalibe Cheikh na man mii Yàllaa ma bëgg, moo tax ma judd ci njullit, waaye samay juróom-ñaari maam yëpp ay ceddo lañu.
D'accord, ok, ma bëgg ñu waxtaan tuuti, nga bàyyi ma ak sama micro. C'est-à-dire beneen point bi ma bëgg ñu njëkk a ñëw mooy Sénégal, àdduna ñëpp xam nañ ni ne soxna si dëkk barab sàngam seet am na lu ko ci Yàlla may. Moo waral ñu njëkkee ci question bi laaj la fan nga jëlee xam-xam bi, parce que tey seet du lu ñuy jàngale, wax nga ko, donn la. Moo lay may tey nit nekk fii ba bitim réew wala fu mu mënti nekk ci àdduna, ngay wax ak moom loo xam ne doñ avant ñi ñëw ci sarax yi ci wàllu seet.
Li dama ko doon ci sama papa, sama papa doon ko ci papaam ba muy juróom-ñaari maam.
Laa ilaha.
Sëriñ boo weddee li ma la defal micro trottoir, dem sama dëkk laaj ko mu la neex. Sama seet gi nekkal ba kili koro nga woo ma ni ma taalibe Cheikh na damaa bëgg nga seetal ma, ma wax la li may seetee nga def ko. Sa tur, sa turu yaay, laaju ma la at, laaju ma la bés boo juddoo.
Te du ma la seetal di la laaj.
Ma wax la lu dul dañ te du ma la seetal di la laaj. Boo ma bëggee expliquer sax dama naan la bu ma expliquer, déglu ma, man maa lay seetal. Boo ma expliquer seetalatuma la, dama lay nettali, nga déglu ma expliquer la lu dul dañ. Waaw, man ku ma seetal nga jébbalu.
Lan mooy njariñam pour nit ki nga ne da nga koy saafara tey? Avant ma lay faj damay xool pour nga mën a xam dëgg-dëgg fan nga mën a taxaw ci ay sarti nit.
Médoune bi ngay ñëw foo jaar ci buntu kër gi?
Maa la ko wax.
Seet buntu la.
Te xamuloon ñoo ko jëli.
Waaw kay, seet buntu la. Seet buntu la. Soo bëggee faj nit ki, bu ko laaj lu la dal. Dafa feebar ñëw na, seetal ko xool lu ko dal. Dafa am soxla ñëw na, seetal ko xool luy soxlaam. Dugg ci biir soxlaam baa nga dugg ci biir jàngoroom, wax ko la ca nekk, mun la lii laa ci bëgg. Soo mënee, bu la leeree ni boo tegee Yàlla teg loxo, kenn mënul nag, Yàlla rek a mën. Ñaan Yàlla mu nangu suñu borom la neex. Faj nit ku mu wér suñu borom la neex. Soo xoolee xam ne lii am nga ci yaqin bu wér ni boo ci tegee loxo suñu borom jàppalal teg ci loxo. Te man taalibe Cheikh na képp ku may liggéeyal mbaa ma lay faj du ma la fayee ko.
Laa ilaha illa ah.
Képp ku may liggéeyal mbaa ma lay faj du ma la fayee ko. Ñëw nga fay ma sa seet, ma seetal la. Am nga say sarax, boo ma wóoloo jox ma ma génne la ko. Boo ma wóolu demal jënd indi ma génne la ko. Sarax yi ma mënoo muusa ko waane ba keneen génne ko ku dul man.
Lan moo indi du ma la fayeeku d'abord? Lu tax loolu?
Tax du ma la fayeeku, Mouhamed? Wax naa la ko sànq, mën a mën a mën a yow a yow a yow moo ko gën a wóor. Te suñu réew mi fi mu toll dafa toj. Danga maa posé question ni ma lan moo tax ku jóg teg sa layu. Te doomu aadama yi kenn moomu leen. Da nga leen di won li tax ñuy ñëw ci yow, ñu door laa nangul. Man du ma jël junniy kenn lekk ko tëdd di nelaw. Yàlla laay ñaan, damay ñaan Yàlla ba Yàlla may ma. Sasuma la dara, loo ma yéene jox ma ko. Waaye bu ma la seetalee xaas seet, mayu ma la ko, saraxuma la ko. Say sarax yaa xam, boo ma wóoloo calculer jox ma ma jënd defal la. Soo ma wóolu demal nga jënd indi toog ma defaral la. Ak nu mënti toll, kenn mënut a muusa waane nag ba ma seetal la wax lay sarax nga ne ma ma def ko, def ko. Jamais maa koy génne man na ma ko gisee, ngir su ma la defaralee suñ borom teg ci loxo ma am yaqin ne dina baax.
D'accord, ok, lan mooy njariñ? C'est-à-dire ñu bëri dañuy faral di dégg ne diw seetal na ma, wax na ma sarax sàngam, ma toog ba heure bu ma neex ma ni naa ko génne. Lan mooy njariñam dëgg-dëgg, wala par rapport ak tey boo ko waxee nit ki tey su duree ab diir sarax bi changé?
Man su ma la seetalee bu amee 15 fan te génne woo sa sarax, boo ñëwee dama naan la arrête ba ma seetaat ko, ndax sarax day nef. Sarax day nef. Tey mën naa ne Mouhamed génneel tey benn doomu suukar.
Nga dem génne woo ko, suba nga génne ko, jëriñatu la dara. Saraxu tay la woon.
Te loolu c'est normal pour nit ñi xam ko.
C'est normal pour nit ñi xam ko. Boo ñëwee dama lay seetalaat, mën na am mu wàññeeku, mën na am sarax ba yokku, waaye fu mu ca toll rek nga xam ne loolu mooy sa chance. Soo ko mënee nga def, boo mënul nga bàyyi. Taalibe Cheikh na forcé wul kenn. Képp koo xam ne doy naa la, wóolu nga ma, ñëwal. Ku am xel ñaar, toogal.
Lan moo la mës a dal ci am na lu ñu mës a dégg, yow yaa koy waxal sa bopp ci anecdote, koo xam ni amoon na soxla nga génneel ko sarax, avant ñuy raxas booli Yàlla faj ajoom?
Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi, bu neexee Yàlla li may wax du yegg. Ndax fi mu toll nii man fi may wax ni sax sànq sama doom ji, sama doom ji, directeur am da ko envoyé message démb ci guddi, mu xëy di jàngi, lire message bi, yegg fekk directeur ba dee.
Laa ilaha illallah, allahu akbar.
Sama doom bu jigéen, sama doom bee daal di yuuxu ni ma: "Yaa xanaa léegi déggi natt la." Ma ni ko: "Man de nañ ma triande bu ma kenn teggil."
Allahu akbar.
Kon ku tiitul taalibe Cheikh na tiit na. Wax mu yegg sax suñ borom la neex. Kon booy wax, waxal loo xam. Yaa ngi dégg? Am na ku ma woo, dañ ko indil waru gar ba pare. Waa ji indi waru gar ba desul lu dul takk, waaja ni mes bu koy woo sax du ko jël. Mu woo ma ni ma: "Mama taalibe Cheikh na caaru géej la dëkk." Ma ne ko naa. Mu ne ma dañ ma indil waru gar ba pare, waa ji bu ma koy woo sax du jël, te lépp normal na, lépp pare na, mais waa ji nangootumaa jël fi mu toll nii. Ma ne ko xam nga lu ma ko digal? Ñetti boolu laax. Toggal ñetti boolu laax, jox ko ay xale, raxas ndab ya, wàq seen digg kër, def ko fa, dina ñëw. Barke Seydina Mohamed, bu neexee Yàlla li ma wax du yegg. Dafa pare di raxas ndab yi, waa ji ni salaamaaleykum, mu ni tegg bool yi, woo ma téléphone ni ma: "Mama taalibe Cheikh na, woowoon naa la ni la maa ngi togg laax, maa ngi di raxas bool yi, waajaa ngi di nuyoo." Ma ne ko loolu la Yàlla dogal, du mama.
Mu wóor na le daal sarax njariñ la parce que.
Man Yàlla la. Sarax di nga dem, dégg naa kilifa yi nee na di nga dem ba war a génn àdduna tey, nga xëy sarxe, suñ borom xëcc sa fan. Sarax dong moo yokk fan.
Allahu akbar.
Man sarax dong di ñaan ci liggéeyal nit. Sarax kese dinaa ko génneel nit balaa ay bagage am di dem, wala bala moo jël si bagage am, mu woo ma ne ma: "Yaay booy, la ma fa doon wut si sotti na." Barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh Abi, billahi wallahi taala, ci écran laay wax.
Ok, ci écran lay wax, mais beneen point yi ma bëgg ñëw nag, daal di ñëw ci bagage yi nga xam ni moom nga teg ci wàllu xam-xam tëj, ndax ku ne ñaan ni seet na faj. Alors lan nga ñu mën a expliquer? Parce que léeg-léeg ñiy faj wala ñiy seet dañuy faral di wax naan kër yu bëri ñoo ko tas, parce que diw ñëw na sama kër ne seen kër ka fa njool ko fa nangam ka doon tëdd ca lal ba def na la nangam sangam. Est-ce que loolu tey nekkul mooy tas kër yu bëri ba tax ñu naan seetkat yi ñoo tas kër yu bëri?
Mama taalibe Cheikh na du wax gàtt na, du wax njool na, du wax am na màndarga, du wax dafa xees, du wax dafa ñuul. Man nee naa la Mouhamed, damay dugg ci say problème wax la ko. Damay dugg ci say problème ni la lii moo la dal ak lii ak lii ak lii, lii ngay dund ak lii ak lii ak lii.
Te lu ci amul wax ma.
Lu ci amul nee ma amul. Duma Yàlla, duma yonent bi, ni dong la. Yàlla bind rek te yemalewul.
Dëgg la.
Lu amul nee ma amul, laajuma la dara nag. Waaw laa soxla wala déet? Waaw laa soxla wala déet?
Nekkuma fa naan ku gàtt kii.
Ku xees ke ku ñuul ki. Mais nag bu ma gisee ci yow loo xam ne nit moo ko ci def, dama naan la carrément am na lu nekk ci yow, dañ ko cee def.
Maa ko dindi, mais du ma ne la diw la.
Waaw, soo bëggee ma dindil la ko, boo bëggee ma defal la loo xam ne ki la ko def dina ñëw ba ci yow ni la maa la defoon lii.
Boobu léeg-léeg nga gis ñoo xam ne Médoune dañuy faral di insister naan la wax ma kan la.
Dama koy am chaque fois. Sànq rek moo ci mujj. Wax ma kan la, ma ne ko waxuma la kan la, da nga bëgg a xam kan la, kaay ma dindi la ko, defal la loo xam ne ki la ko def dina ñëw ba ci yow ni la maa ko def.
D'accord.
Ci kattanu Yàlla.
Jërëjëf. Ok mbokk yi, li lu bari ci temps bi, yaakaar naa li ci des bareetul. Beneen bi ma bëgg ñu ñëw nag mooy ci wàllu faj, parce que ku wax ñaan, wax naa la ko léegi, tudd faj. Tey nit am na jafe-jafe, yan feebar dëgg la nit nga yaakaar ni tey bu nit ki ñëwoon tey nga fajal ko?
Mouhamed, damay faj tële boo ko judduwaalewul. Boo judduwaalewul tële, yaa xam dafa da nga feebar, yaa xam dañ la takk xala, yaa xam ngelaw la, yaa xam rab la, dama koy faj.
Mooy koo xam ni tey dem na ba kàttan mënatu ci dara.
Kàttan ma waxuma nag mag mu am 80 ans ñëw naan sama kàttan daa dem. Koo xam ne tollu nga ci am kàttan te amoo kàttan te xamoo lan la, boo ko judduwaalewul, boo ñëwee ci man taalibe Cheikh na, duma la faj 15 fan, ndëgam neex na Yàlla, incha allahu rabbi. 15 fan duma la ko faj. Damay faj ku amul doom.
Loola danañ ci ñëw. Am na 15 turandoo, 15 turandoo ak juróom-benn.
Ak benn bu góor.
Yàgg na juróom-benn.
May ma ko ma tuddee ko Mohamed. Waaw.
Yàgg na juróom-benn.
Leer na.
Parce que dañu gis ni wàllu kàttan bi wax na ko léegi, mais wàllu njurum doom dañu gis ni Sénégal, maanaam su ma suñ doon wax ñett première dañ naan taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Secret boobu fan nga ko jëlee ci wàllu fajum njurum?
Yàlla bëri na sutura, dama koo donn. Comme ni ma la ko waxee, damay faj ko amul doom. Soo demee hôpital bañ ne la say trompe bouché wul, amoo fibrome bu la mën a teree ëmb, sa jëkkër mënu yam normal na, mi ngi doon góor dëkkantaan, ñëwal ma faj la.
D'accord, foofu nag Médoune bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, parce que da nga gis koo xam ni dina am soxna.
Nekk ak moom, soxnaam di wër àdduna, alors que yow la jëkkër ji moom la mën yu ba oyof, nga toog rek di seetaan. Nit moo na dem naa ci 100 sëriñ, mënu maa fexe ba am doom, alors que ndekete jëkkër ji la.
Moo tax sooy faj, couple ngay faj.
Ñaari cas.
Ku amul doom boo koy faj, soo bëggee am résultat, couple ngay faj. Bul jàpp ko jigéen ko muy ñëw rek nga koy joxe reen muy naan. Déedéet, da ngay faj couple bi. Nañu dem hôpital ba ñu wax leen lu leen dal. Man sa woon mënu yi bu oyofee ñëwul, dama la koy defaral. Dama lay jox garab nga naan, sa mënu yu normal. Su dee da ngay gaaw a pare, maanaam boo yéegee sa soxna wala bu sa soxna dee waaj bala mu ne infiro nga pare. La waroon a dem ci moom pour def doom yóbbu nga ko yàgg na. Boo ñëwee dama la koy fajal sa soxna, xoolal na léewtoo ba déwén danga naan këcc taxaw di ko xaar ba mu fekk la fa.
Ba mu jaar yoon.
Waaw.
Ok.
Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Moo waral doo bàyyi soxna si rek di dem, il faut jëkkëram ñëw ñu xool.
Bu dee ku jigéen ki nag biiram dafa am ngelaw wala rab téye ko, wala soit nga sëyi ci kër sax fekk fa say wujj, wala nga fekk fa ñeneen ñoo xam ne bëgguñu nga jur fa, ñu téye sa biir, loolu lépp dama koy faj.
Ok, moo tax Yàlla suturaal na la, am nga ci 16 turandoo. Yaa ko wax léegi.
Yàlla ak mbaaxam, ci kattanu Yàlla ak mbaaxam.
Ok.
Waaw.
D'accord. Des fois tamit ci wàllu faj dañ lay faral di gis, avant ñëw ci po yi, mooy ci wàllu yax yu métti dañ lay faral di nga di ko faj ak ndiggul yu métti ba ci ay tànk. Produit yooyu ku ñëw ci kër gi fekk.
Loolu ndoxu siti da koy def, dama koy faj. Bu nekkee ndoxu siti dama koy faj. Su fekkee da nga am problème mu yax dama koy faj. Ci kattanu Yàlla dama lay jox samay garab nga naan, Yàlla may la jàmm ndegam neex na ko.
Waaw, mais mës nañ waxtaan ci benn waxtaan, nga ni ma: Mouhamed, est-ce que xam nga ni seet ak faj du benn?
Déedéet.
Parce que nit ki seet taxul nga mën a faj.
Déedéet, mën a seet mën a faj Yàlla moo koy may jaam. Ak nga am ndono lu dëgër. Da ngay gis ku mën a seet, bu la seetalee nga jooy, mënul faj. Da ngay gis ku mën a faj mënul seet.
Te lu mu la wax ci seet du dañ te mënul faj.
Waaw, da ngay gis koo xam lu mu la wax ci seet du dañ, sarax bu jub sax mënu la koo jox. Mouhamed, problème bu nekk ak saraxam. Mouhamed, boo bëggee am papier dafa am sarax. Bu fekkee cat dafa nekk sa yaram dafa am sarax. Su fekkee da nga feebar dafa am sarax. Bu dee da nga bëgg a ubbeeku dafa am sarax.
Mooy buntu bi.
Déggoo ma de Mouhamed, nii nga nobee asu asu nobu la sax dafa am sarax. Waaw.
D'accord, léegi dafa am beneen kii mi ngi yëngal réew. Dafa am beneen point ma bëgg ñu waxtaane ko, mooy Médoune Sénégal. Xëy na peut-être nit ñi xamuñu, mais ñi xam laay wax. Ñëpp xam nañ ni seere lu jëm ci wàllub yoon. Non, secret boobu am na lu ko ci Yàlla dénk wàllum kaso koo xam ni, waaye nag am na àpp boo ci joxe de.
3 fan. Ku ñu jàpp yóbbu la prison, defeere guñ la 3 jours, boo ko fa amagul, suñ ma indilee sa peeru dàll, bu soobee Yàlla kenn du la defeere, wala buñ la defeere kenn du la tëj.
Te liñ ci am ci ay résultats kenn xamul lu mu toll.
Ci kàttanu Yàlla ak baaxam. Loolu Yàlla la, du man.
Allahu akbar.
Loolu Yàlla la, du man. Buñ la jàppee yóbbu la police, bala ñu laa defeere amagu 3 jours, ñëwal indil na say mbokk ak problème boo mënti am nañ ma indi sa peeru daal, buñ ma fay dara ba nga génn.
Ah.
Waaw.
Non, parce que secret boobu liñ koy faral di waxtaanee dafa bari, wala ñu ngi koy dégg ci ay économie. Bu ngeen doon def tey micro territoire, dinañ leen seedeel ne ñu bari tey génn na leen ci kaso.
Xam nga ndono dafa am.
Waaw.
Sàcc dafa am, jàng dafa am.
Laa ilaaha illallaah.
Secret kaso dama ko sàcc.
Allahu akbar, da nga ko sàcc.
Dama koo sàcc.
Ca fa nga ko war a jëlee.
Ca fa ma ko war a jëlee, ca sama baay ba. Secret kaso dama ko sàcc bi may am 12 ans laa ko sàcc.
D'accord.
Waaw, di ko topp nag ba xam li ci biir, ma koy jëriñoo di ci gis ay résultats. Nit nekk na ba bitim réew, yow seede nga ma benn. Chaque jour sax dama naan ma too ma seede, parce que soo ma seede mën nañu complot la. Ku nekk ba Belgique ñu war koo tëj, ay yaayam jóge ba Gambie ñëw, ma defal ko sarax, def li may def, kenn tëju ko. Loolu Yàlla la nag, du man.
Yenn secret yi.
Damoo ma ko parce que jullit war tabaak ko. Mën naa lii, mën naa lii, mën naa lii, kenn du ko wax, kenn mënul dara, Yàlla rek a mën. Suñu borom bee mën, moom ngay ñaan, moo lay may bu ko neexee, bu ko neexul du la may. Kon nag dañ koy ñaan mu ñuy may. Comme li ma wax chaque jour, nee naa Yàlla dëkkul ci immeuble, Yàlla dawalul oto, Yàlla tëddul ci lal bu rafet, Yàlla solul jasineer, waaye lépp suñu borom la, moom moo koy joxe te ñun la ko dencal, dañ ko koy laaj mu ñu koy jox ak nañ ko ko war a laajee.
D'accord, ok. Dafa am beneen secret boo xam ne daan na ko faral di waxtaane fii. Faral di dégg ngay waxtaane ci wàllu nopp, wàllu kole ñàpp, loo xam ni soit sama jabaru tubaab bi mënuma cee jot, wala sama soxna si dem na yoonam, bëgg naa cee jot. Mooy kole ñàpp, mooy image yooyu.
Sax ci yenn réseaux sociaux yi, jigéen ñi ci def ay astuce, mais lii liggéey cosaan la. Ku ko xamul doo ko def. Njàppantaan gi liggéey cosaan la, ku ko xamul doo ko def. Lii am na lu ma ciy def ci diggante jëkkër ak jabar, ci diggante patron patron, yaay ak doom, nit ak xaritam.
Te bu na ñàpp du bàyyi.
Dama koy taal mu ànd ak ngelaw li dem. Lu jugewul ca Yàlla, incha Allah fi la leen di bàyyi. Ci barke Seydina Mohamed.
Te parce que des fois dañ naan nopp tubaab dafa jafe, nga ne ma loolu wax la rek. Secret
la rek. Tubaab dafa am rawxaan. Nit ko ñuul dafa am rawxaan. Yaa ngi may dégg?
Tubaab dafa am rawxaan. Nit ku ñuul dafa am rawxaan. Nit ku nekk am nga sa rawxaan, te bis boo tàqali ko sa rawxaan dee. Tubaab dañ koy jàpp. Comme ni ñuy jàppee nit ñu ñuul ñii, rawxaan la am. Da nga koy lim, xëcc ko bam ni nuut, nga liggéey ci li nga ci bëgg a liggéey ci kàttanu Yàlla.
Xam-xam am na de.
Moo luy tubaab.
Ok, mais dama bëgg rek nga wax ci tuuti, ñu daal di ñaanalante.
Pour jigéen ñi nekk bitim réew ak biir réew mi di jaay, di létt, di xëcc wërsëg. Góor ñi dañu am ay jaaro. Jaaro bi, incha Allah, bu fekkee comme li ñu naan sama loxo dafa bënn, lu ma am mu dem. Soo ko takkee, bu soobee Yàlla, loo am di nga ci jëriñu. Ci kattanu Yàlla, jigéen ñi bayre la, bu dee dañuy létt dinañ am ay client, te incha Allah xaalis bu ñu am dina taxaw. Waaw, mooy ñi lekk ci biir réew mi ak ñiy jaay restaurant, moom daal commerçante daal. Waaw, góor ñi tamit, góor ñiy liggéey sama jaaro nag, jubale patron patron sax, jëkkër ak jabar sax dama ko ciy def. Man awma benn façon jaaro. Loo bëgg ma liggéeyal ko ci kattanu Yàlla, dama koy liggéey dugal ko ci biir jaaro bi, ndax ñi nekk bitim réew duñu mën a takk gàllaaj. Ma naan nag sama doom yi nekk bitim réew, nañ defar seen toogaay, nañ defar seen toogaay bu baax, ndaxte ku nekk ca biti kenn waru koo tiital di yóbbu fitam. Waaye sañ naa leen ni leen nañ defar seen toogaay. Ku ci amul ay ñaan, taaliba Cheikh na waxu la ñëwal nga ñaan mu ñaanal la, waaye seetal kala doy mu ñaanal la, ndax réew mi dina toll foo xam ne ci at mi ku amul ñaanu kilifa dëgg ak ñaanu baatin di nga surux basar.
Allahu akbar, waxoon na ko temps yi passé, message dafa junj rek. Beneen bi ñu ñëw mooy dafa am luy toj réew mi bala ngay toj Médoune, parce que loolu da ngeen ñun impro dañ ci am part de responsabilité. Du ñu jël koo xam ni li may wax message la boo xam ni c'est très important, parce que carnet d'adresse la. Kilifa gi yor impro dafa ne ci télévision yu mag yoo xam ni tamit responsable la fa. Donc kon képp kuy jàll fii, foog mu doon koo xam ni ku ñuy gëstu. Yow, avant ñu fi ñëw, dañoo gëstu say mbir, donc ku wér. Donc kay lan ngay, ban message ngay lancé? Tudd ñu turu kenn, mais ban message ngay lancé ci tey xale yi nga xam ne amaana xëy xëy nañ xëy dugg ci wàllum ñaan te xamuñu conséquences yu ci nekk?
Mouhamed, nee woon naa la fii, ku xamul conséquence su ñaan, di xëcc ñaan, bàyyi ko ba ñaan ñëw ci moom. Ku ko xamul di ko xëcc, bàyyi ko ba mu ñëw ci moom. Waaye de man maa ngi dénkaane lenn, di ko dénk sama bopp, mooy jub tey jubal. Jub tey jubal. Man taalibe Cheikh na de loolu lay dénkaane. Gis nga, dërëm boo ko amee mu leew la, soo tëddee da ngay nelaw ba yandoor. Waaye boo lekkee dërëmu doomu aadama, boo tëddee doo nelaw ba yandoor. Yaa ngi fàttaliku dama fay defoon benn interview bu def buzz. Ma récupéré ci xaalis doomu aadama yu bari. Comme li ma wax sànq rek, am yu ma ci réer. Ba ma toogee ba defaat interview, dama ni képp koo xam ne dugalal nga taalibe Cheikh na sa xaalis te seetalu la woon, yónnee ko code bi. Bu ci gisee turu secrétaire am, dina la seetal. Bu dee Sénégal la, yónneel Orange Money bi, copie ko, wala Wave bi wala Wari bi. Bu ci gisee turu secrétaire am ak numéro téléphone am, dina la seetal, ndax nit matul. Yooyu il faut des fois suñu defee deux interviews, trois, ñuy wax yooyu, ndax nit matul. Ndax ñi ñuy woo dafay bëri, ñiy dugal seen xaalis dafay bëri, te lu yàq deru doomu aadama dafa yomb. 1000 francs sax yàq na deru doomu aadama. Ba moo tax bëgguma lekk dërëmu kenn, bëgguma lekk dërëmu kenn. Man taalibe Cheikh na may ñaax nag suñu doom yeeg suñu rakk yi ne leen nañu teey wërsëgu jaam Yàlla. Suñu borom li mu rëdd ci sa jë, ala kulli aal, bala ngaa génn àdduna di nga ko def. Sama papa Coon wax na ko, ku sa wërsëg jeex nga ñibbi. Moo tax sëñ Fallou Mbacke ni woon toq toq gën yu reet sekk. Yàlla na xippee àjjana. Maa ngi gërëm waa Enpro, di leen nuyu, di leen ziar, naan leen ba beneen yoon ci kàttanu.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu.